Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Jërë ngeen jëf internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di dikk ak yéen ci xibaaru bis bi.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur.
Dooree ko rek ci mbir mi nga xamante ni bi kii di Pawlish Mbaye def na ko nag, gannaaw ba ko ab présentatrice doon defalee benn émission rek, laaj ko question bu ko neexul. Loolee tax nag moom Pawlish mu daal di koy dóor. Li mu ko laaj nag bokk na ci mbirum góor jigéen bi nga xamante ni bi ñu ngi ko koy jiiñ, ba noppi nag di insister ci question boobee rek ngir Pawlish tontu ko. Loolee nag moom moo ko énervé rek ba mu daal di koy dóor. Loolu waral nag ki nga xamante ni moom site boobu xale bu jigéen bi di liggéey di Diaspora 221 daal di porter plainte rek kii di Pawlish Mbaye ngir dóor yi nga xamante ni bi dóor na ko employé bi di Fifita. Pawlish nag gis nañu sax mu def benn vidéo di baalu ak ànd ceeg kilifa bu kër gi, di xamle ni rek moom xale la, xale xelam matul benn yoon. Looloo tax rek mu énervé wu ba dóor xale bu jigéen bi, waaye mu ngi jéggalu bu baax a baax. Mbir mi nag yamu fa, ndax bu jéggaloo it porté nañu ko plainte ba pare, war naa dem rek wuyu ji ko. Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci turu Karim Xrum Xax, moom nag jamono ji mu ngi pavillon spécial bu hôpital Dantec. Moom Karim Gueye, ñuy fàttali rek que ni moom jamono jee gis nañu sax Ousmane Sonko doon wax rek ci mbirum état de santé ak ñii di benn association bu ay jigéenu politique ëmb, bokk na ci Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen, doon ko ñaanal njekk ngir ñu bàyyi ko mu génn ca kaso googee, ndax wérgu yaramam mayatu ko woon benn yoon muy toog ca kaso googee. Loolee nag ndiki démb rek dafa mel ni ay firnde daf ci dug juddu, ndax Karim Xrum Xax feebaram moo ko daaneel ca kaso googee ba ñu yóbbu ko rek fële ca pavillon spécial bu hôpital Dantec. Ci njëlbeen sax moom dafa bañoon a dem, waaye garde yi ñoom ñoo waxtaan ak moom ba mu nangoo dem faju ji. Ba mu demee nag ñuy xamle ni rek ne état de santé mu ngi amélioré wu, maanaam mu ngi am tànn bu baax a baax. Ba noppi nag li ñu ko digal mu ngi koy def, mu ngi jël ay garabam ak traitement bi niñ ko digalee noonee rek la koy defee, moom Karim Abdou Karim Gueye. Waaye nag taxul rek nit ñi bàyyi, ndax daal ñu ngi koy ñaanal njekk ngir rek ñu bàyyi ko mu génn ci kaso googee. Sàccub ceeb bi amoon fële ca Mbàkke nag, waa ji nga xamante ni bii moo àndoon ak ab xaritam rek doon sàcc lu toll ci 13 saaku ceeb ak 13 butéelu diwlin. Ndiki démb rek la ñu yëkkati ay daan teg ko ci kawam, mu war a tëdd nag 3 weeru kaso, boole kooku 200 000 ci suñu ay koppar rek yoo xamante ni bii daan nañu ko, mu war koo fay. Ndios mën ab accident bu metti moo fa am dox ci diggante benn camion ak benn sept place. Ñuy xamle ni nag accident bi li ko waral bokk na ci camion bi moo saaraan rek dugg ci biir sept place bi. Mbir mi nag kenn am kenn ñàkku ci bakkanam, waaye daal am na ñett ñu ci am ay gaañu gaañu yu metti loolu ba ñu yóbbu leen ca hôpital. Ndios mën nag ñu ngi wax ni rek ne moom ak Fatick nag ay kilomètres rek moo dox seen diggante, foofee la accident bi daal di amee. Alxayri bi dox ci diggante Momo Wade ak Ndeye Soxna Sonko tax na rek ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko rek ci ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci milieu bi di ci liggéey. Ñuy xamle ni nag dañu ko def mbiru ba dërëm gi du génn gaal gi, ndax Ndeye Soxna Sonko moom ab présentatrice la woon fële ca 2STV. Waaye laata loolu ñuy fàttali rek ne moom bokkoon na ci xale yu jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo doon fecc challenge bu Thiat Seck bi. Ci noonee rek la ñu ko jëlee 2STV mu fa doon liggéey nag, moom Ndeye Soxna Sonko. Présentateur Sen TV bi di wuyoo ci turu Momo Wade, niki démb daal daal dina koy war buum rek mu doon soxnaam. Ci mbiru Tamsir Sané, commandant boobu ñu daal di faatoon ci atub 2019 weeru juillet, ci la ñuy dikkaat. Niki démb nag tribunal bu Tambacounda yëkkatiwaat na dossier boobee rek. Pël bu rafet nekkoon ki nga xamante ni mooy cible bu njëkk ci ñi nga xam ni ñoo ko rey, moom dikkaat na ci mbir yi di wax ne nag ñii di gendarme yi rek ñoom ñoo daal di dóor commandant bi ba mu ñàkk bakkanam. Moom pël bu rafet muy xam leen rek li ko takkale woon ci mbir mi bokk na ci benn groupe bu mu bokkoon, ñu leen doon wax association de malfaiteurs bi nga xam ni ñoom ñoo duggoon ci këru commandant bi doon fa jéem a sàcc rek ak doon jéem a sàcc otom bile. Loolee nag moo waraloon moom pël bu rafet moo ko takkale ci mbir mi, waaye mi ngi xam le ni daal ñoom reyuñu ko, gendarme yi ñoom ñoo ko dóor.
Daal di koy xoxotal ba mu daal di ñàkk bakkanam. Pont de l'émergence bi nekk fee ca Patte d'Oie nag, ña askan ba nga xamante ni bii ñoo dëkk ca alentour ba, ñoom jamono ji ñu ngi amaat rek njaqare. Bokk na ci gainsman ya nga xam ni doon nañu fa nekk, ñu jële woon leen fa. Ñu ngi xam leen ni rek ñoom dellusiwaat nañ ca pont boobee, te ñoom bu ñu ginzee ba tàggoog seen sago rek, ñaawteef yu nekk dinañ ko fa def ba noppi nag boole kook salte goo xamante ni bii rek ña nga koy def ca pont ba, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur yi nga xam ni ca espace ba fa ne fa la ñuy tuur ndox ak def yu ni mel. Ñoom daal askan bi ñu ngi ñaan ngir ñu dimbali leen ci bu ñu amoon ñeent policier mbaa ay gendarme mën nañoo lijjanti mbir mi. Waaye Sénégal baaxoo nañu di def loolee ñu naan médecin après la mort, maanaam laataa ñu ci jug rek ñu dégg ni faat nañu fa bakkanu nit mbaa lu ni mel am fa. Waaye ñoom loolee duñu ko fa xaar, ndax buñ leen ci dimbaliwul ñoom dinañ ci jugal seen bopp ba jële fa gainsman yi nga xamante ni bii rek ñoo fa nekk. Sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée la ñuy jëm ci ay mbiram. Moom nag mooy xalifa bu cantaaku ni yëkkati na ay mbir rek jëmale ko ci ki nga xamante ni bii moo ñàkk bakkanam niki démb, di sëriñ Pape Malick Sy, doonoon porte parole bu xalifa général bu Tidiane. Moom sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée mu ngi xamle ni rek ne kenn ñàkkul, moom rek moo ñàkk, ndax ay at a ngi nii moom ak Pape Malick ñoo dëkk bokk benn gox ba ñuy yeewoo. Mu doonoon nag nit koo xamante ni bii nit ku baax la, nit ku yaatu doon yaatale la woon, waaye nit ku daan boole la woon di dox ci jàmm. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ne ci tarixa yi, ñëpp la yamale woon, ba ci chrétien yi, ñëpp la defoon ñuy benn. Moom Pape Malick nekkoon na koo xamante ni it buggul woon tooñ, xamoon na it ak dëkkandoo. Moom sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée kàddu yooyu yëkkati na ko jëmale ko rek ci kii di sëriñ Pape Malick Sy mi làkku démb. Muy xamle ni nag mbir mi metti na lool te tiis lool, waaye ñu sante ko Yàlla rek, comme kàddu ya nga xam ni moom Pape Malick daan na ko yëkkati. Muy wax ni rek képp ku am bàmmeel bu ko metti, bu xelam demee ci bàmmeelu yonent bi dina ko muñu, ni ko ñu muñloo ko bàmmeelu yonent bi. Moom Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée muy xamle ni rek mu ngi koy muñloo ki bàmmeelu yonent bi, waaye di ko jaale képp koo xamante ni rek bokk nga ci njaboot gi, di ko jaale boppam ndax moom it moo ñàkk. Ci mbirum Diop Iseg la ñuy àddu. Moom nag mu mel ni ay avocat wam duñu xàddi benn yoon nag gannaaw bi ñu ko téeweeg léegi ci weeru mars bi ñu génn. Boobaak léegi ñu koy ñaanal lii di liberté provisoire, ñu leen di rejeté. Niki démb rek dañu doon renouveler seen ku ñaan rek di ñaanal liberté provisoire seen client bi, waaye ba tey rek procureur bi daf ko rejeté. Ñuy fàttali rek ni Diop moom li ñu koy toppee bokk na ci mbirum pédophilie, détournement de mineur, corruption de mineur ak yu ni mel. Nag gannaaw ba mu ëmbalee xale bi di wuyoo ci turu Dieynaba Balde, moom ay atam tolloon ci 17 ans, famille moom daal di porté woon plainte rek kii di Diop Iseg. Coow loolu nag toppoon ko weeru mars ak léegi rek Diop ba tey génn gu ci, ndax booba ak léegi ñu ngi koy ñaanal njekk ngir ñu may ko liberté provisoire, waaye ba tey daal mënagula am liberté provisoire boobee. Waa ji nag dañu ko jàppee drogue gu takku fële ca Louga. Mbir mi nag mu ngi xew dimanche gee ñu génn, waaye li tax ñu dikkaat ci rek bokk na ci waa ji gannaaw ba mu jëlee drogue gi def ko ci saako ceeb bi ni ku yore ceeb. Policier yi seetlu loolee rek ba tax ñu daal di dem ba jege ko, xool la mu yor, mu nekk ab drogue, ñu jàpp ko yóbbu ko. Moom waa ji daf leen doon jéem a jënd rek, yëkkati 200 000 di leen ko jox ngir ñu bàyyi ko, waaye daal loolee doon lu dul li gën a garaawal kaawam ak rek gën koo yàggal ci li ñu ko toppee. Moom waa ji bi ñu ko jàppee nag ci saa si la ñu ko defeere au parquet, maanaam dañu ko yóbbu rek ci kanamu procureur ngir mu mën a àddu ca mbir moomee, jàkkaarloog waa ji ngir ñu xool daan yu ñu yëkkati teg ko ci kawam. Touba la ñu jëm. Waa ji di wuyoo ci turu Serigne Lo mi ñu fa faatoon bakkanam, moom nag amaat nañu ci ay leeral bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi. Ñu ngi xamle ne rek ne Serigne Lo doonoon na ku ñëpp xam ca Touba, ràññee ko fa, rawatina nag ca jumaa ja, ndax baaxoo woon na di def guddi gu jot mu fanaan ca jumaa ja di ko garde, boole ko ak di jàng ay xasida ci xasida yi sëñ Touba gi, moom Serigne Lo. Waaye daal mbir nit bu sa bis ñëwee rek sa bis ñëw na. Moom Serigne Lo guddi gee ñu génn, gannaaw ba mu doon def rek la nga xamante ni la baaxoo woon di def, mooy di wër jumaa ji di ko garde, boole kook di jàng ay xasida, la ko fa ab waay fekkee rek doon ko wax na jóge ca jumaa ja. Moom Serigne Lo nag bañoon a def loolee ko waa ji doon digal rek, tax waa ji ñu am ay coow ci seen biir.
Ba noppi nag waa ji jëkkati ab bourdin dóor ko ko. Bi mu ko ko dóoree, Serigne Lo noonee la doon dawee rek, waaye rëccul, ndax ba mu dawee ba tolloo fii ci buntu kër, fee ci buntu kër Serigne Fallou rek la ko waa ji daal di tëral, rendi ko ni ñuy rendee xaru pour tabaski. Moom nag ba mu ci jógee dawul benn yoon, ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo di police bu Guy Mbind fekk ko fa rek daal di koy teg loxo. Jamono ji daal waa ji moom mu ngi ci loxoy yoon. Thiénaba la ñu koy jeexalee ak naqar tiis bi nga xamante ni bii rek askan ba fa ne moom la ñuy yeewuwaale, di nag wuyu jig boroomu seenu xalifa général bi di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Di xamle ni nag moom moo nekkoon juróom-ñaareelu xalifa bu maam Amary Ndack Seck. Moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ndiki tey ci aljuma 26 juin bi la xëy wuyu ji boroomam. Waaye nag di xamle ni rek rawantewulu benn yoon ak xaritam bi génn àdduna niki démb di Serigne Pape Malick Sy, porte-parole des Tidianes. Ñu koy jaale nag képp koo xamante ni bokk nga ci njaboot gi, rawatina waa Thiénaba yépp. Jërë ngeen jëf internet yi, lii lañ leen indiloon tey ci xibaaru bis bi. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ak yeneeni xibaar.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.